Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, soxna si.
Maa ngi am jàmm.
Sant, alhamdulilah.
La Sénégal war a daje ak Qatar, naka nga gisee match boobu ci diggante ñaari équipe yi?
Waaye c'est difficile à gérer ce match, parce que nekkul match boo xam ne war nañu mën a pressionner quoi quand même. Sur tous les plans ñoo ko gën a pare, mais juste que problème mu coach la ñu am rek.
Lan moo tax nga ne problème mu coach la ñu am? Pourtant lim teg bi passé, gars yi am na ñu ko apprécier de.
Non, nice na, mais dafa am ay dernier réglage yu mu raté rek. Juste que dafa waroon mën a gérer match bi, match bi terminé, même bu dee 0-0 sax, voilà quoi, c'est mieux.
Mais am nga yaakaar que ni Sénégal ak Qatar, Sénégal mën na génn ci Qatar?
Bien sûr, moom moo gën a facile sax. Suñu match ñu nag Qatar moo gën a facile.
Ñu bari nee nañ Sénégal mënul génn ci poule bi ñu ko boole parce que poule bi dafa diis.
Non, man gëmuma loolu, gisuma loolu aussi. Sur tous les plans gisuma loolu noonu, parce que dama jàpp ne Sénégal moment bii nii nii, à part Pays-Bas, moom mooy nekk deuxième favori si poule bi yëpp yëpp yëpp. Lenn kese laay ñaan Aliou Cissé, muy que mu bàyyi di mélanger les choses quoi. Mu xool carrément, xam nga, gars yi mérité nekk sur le terrain, parce que am nañu ay qualité, am nañ lépp lépp, am na ay joueurs yoo xamante ne mën nañu apporter lu nekk. Mais nga jël di varier, di varier, di varier, loolu ça, loolu justul quoi. Juste que da ngay xam carrément ñii ñoo soyu 11 effectif bi, lii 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 la nga teg ko. Aliou Cissé mën na gañ Sénégal, équipe am bi mën na gañ keneen ak keneen ku dul ay Pays-Bas yooyu noonu. Yaa ngi comprendre? Moment bii leen rek laa koy ñaan, muy que mu bàyyi lu muy varier.
Mais ñu bari nee nañ bu tegee 4-4-2 dinañ ci génn.
4-4-2 yooyu yëpp c'est des trucs de merde. Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy Sénégal war na mën a génn imposer comme yeneen équipe yi. Sénégal nekkatul équipe bu ndaw, champion d'Afrique nekkatul équipe bu ndaw ba yenn gars yi di si mën a am ay doute ak yooyu noonu. Na génn football. Yaa ngi comprendre?
Da nga jàpp ne Aliou Cissé day tâtonner quoi.
Aliou Cissé tâtonner bu méttee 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 la nekk, te loolu moom moo ñuy pénaliser, moo ñuy empêcher ñu atteindre suñu objectif ñun Sénégalais. Mooy dóor 3.
Sénégal ak Qatar tay la ñu war a joué, naka nga gisee diggante ñaari équipe yi?
Waaw, boo gisee sur le papier, ñun ñoo mën Qatar, waaye nag football fi mu toll jamono ji newul papier en fait, si terrain bi la. Donc équipe yu ne boo gisee ay, ma jël exemple Espagne, bi muy dugg si, bi muy jël coupe du monde 2000 2010, premier match da ko pertoon. Des fois di nga ñëw entrée sa entrée si benn commission du baax. Après da ngay defarwaat nag, defarwaat, xool say tactique, ndax bu dee individualité joueurs yi am nañ ko. Mais après li si des mooy lan? Yenn man match yoo xam ne fu muy toll coach moo koy gagné à mon avis. Waaw, mais nag Sénégal daa am naqaree coach, ndax daa bëri ay coach. Sénégal ñëpp ay coaché kii, daa bëri ay sentiment, te sentiment du football. Football, c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sama xalaat newul ne diw nii la tudd wala nii la sant wala ñoo bokk dëkk moo war a football. Ku ne day am say joueur. Waaw, te ñu bàyyi tamit jël genre yenn ñun xam nañ ne yenn joueurs yi ak les à l'image de Gana Gueye, c'est un milieu défensif. Bu ñu ko jëlee di ko imposer genre un milieu offensif, un 10, après na am faille, mais faille yooyu soit ñun ñoo koy baal parce que ñun amuñ ko. Waaw, am nañ ay manquants, mais tamit noonu la quoi. Après ñu
Est-ce que nekkul tam li fi Sadio nekkul moo tax keroog ñu tege ko au niveau de 10?
Waaw, li fi Sadio newul moo tax ñu jël ko relais ko pour un numéro 10. Mais moom déjà am na match yu mu def, am na football na quoi. Mais par exemple teguñ ko rôle am comme apport bi ñu amal keroog, loolu la ñu mënoon xaar ci moom. Nañ ko jaajëfal. Te bu fekkee am na keneen ku ne si banc bi ki nga xam ne xalaat nañ ne war nañu ko mën a dugal, mais na ko def ñu football loog, parce que amul tour quoi, du tour. Waaw, loolu rek.
Xalaat nga ni daal match tay bi di nga génn, yow ak Qatar di nga ci génn?
Waaw, à 95 % xalaat naa ne Sénégal war na mën a dóor Qatar. Waaw, war na mën a dóor Qatar nag.
Ñu bari nee nañ poule bi Sénégal bokk dafa diis, wóorul Sénégal génn ci.
Ba Sénégal bokkoon na poule bi gën a diis te géré woon na ko, sama yaakaar. Donc kon gisuma diis quoi, parce que moo ko diisal parce que moom moo jël défaite premier match am. Kon yeneen match yi muy football final lay doon ci moom. Waaw, donc moo ko mën a ren te jaayante ko ak nag ànd ak gars yi ñëpp di gëm suñu équipe, wóolu ko, jàppale leen. Waaw.
Ñun lan moo tax ñun ñu gaaw a découragé? Parce que actuellement nii Sénégal fii ñu bari découragé nañ.
Waaw, ñun xam nga fi ñu toll ay am na ay jamono boo gisee équipe nationale Sénégal dañoo dem compétition, ñu xam ne ñun match duñu génn match de poule. Mais fu ñu toll dañoo gëjee am défaite, ñun dañoo miinatul défaite. Ñun jamono ji moo tax buñ ñulee sax défaite la su ñun. Waaw, parce que miinatuñ ko quoi, quoi qu'on puisse dire, c'est ça.
Ñaata ngay door tey?
Ah, Qatar moom war nañu ko mën a dóor 3-1 ba 4-1 quoi, parce que yaakaar naa même bu ñu encaissé benn bi baax na, mais war nañu ko mën a dóor 3 ba 4 sama yaakaar ba génn ci. Waaw, noonu dem. Merci.
Match tay bi yow ban côté nga ci taxawee yow?
Sénégal Qatar, am naa ci yaakaar nañuy dóor de.
Ci ban côté?
Ci ban côté? Parce que dama gis que ne Sénégal moo ëpp Qatar doole, te Qatar dañ koy dóor. Waaw, loolu la am yaakaar daal.
Xam nga Dafa mel ni Qatar da ngeen ko jël rek def ko marché quoi, ngeen yaakaar ne tey bu ngeen ñëwee da ngeen di jaar jàll.
Non, du marché. Xam nga Sénégal du équipe bu ndaw, te Sénégal li mu fubal ak Hollande, équipe bu ne Hollande moo dul équipe bu ndaw, te Sénégal da ko fubal loo, te Sénégal li mu fubal ak Hollande mën na dóor sax ko dul Hollande, mais nag chance day am. Jour boobu dafa nekkoon chance Hollande, mais ci cadre football laa lay wax ak mën-mën. Waaw, moo tax ma lay expliquer loolu. Sénégal day dóor Qatar. Qatar du équipe bu ndaw, mais Sénégal moo ko mën, moo ko dàq football, moo ko ëpp ay pro. Ok. Non, score bi moom, score bi man Sénégal daal mën na dóor Qatar lu ne. Sénégal équipe bu mu jàpp mën na la dóor score ci monde bi yëpp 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 ba mu daj. Équipe bu ne mën na la dóor score, mais mënuma xam nag score bi ñaata lay doon.
Actuellement nii est-ce que du Aliou Cissé tamit dafa war a changer 11 yi mu tegoon bi passé, mu defaat, mu tegaat yeneen 11, am ñu mu rocc, am ñu mu roof?
Waaw, loolu ci football la bokk. Waaw, loolu ci football la bokk, parce que man Aliou Cissé, man du ma ko condamné si dara. Man lépp lu mu def rek ci équipe bi, man doy na ma te neex na ma, parce que kiy gagné di qualifié di def lépp, kooku amul sëkk, du cuune aussi.
Kon yéen tey seen taxawaay lan la, yéen ñi nga xam ne tey yéen a des fii ci Sénégal fas yéene supporter Lions yi?
Ni ñuy jéem a solidarité, waxtaan, ànd, bañ a critiquer. Su ko defee mën nañu dóor, mën nañu am lépp luñ bëgg, mais suñu critiquer dañuy def erreur te duñ ci génn après.
Mais am na ñu bari ñoo xam ne bàyyi nañ de, bari ñoo xam ne ñoom fi mu toll nii amatuñ benn confiance.
Ma mais loolu ñàkk a xam équipe bi nga yore la ak ñàkk a fonk li nga yor. Mais équipe nationale bu Sénégal, képp ku fa dëkk, kuy sénégalais nga dëkk Sénégal, équipe nationale bu Sénégal da nga ko war a respecter, fonk ko, jox ko cër. Man boog ma part sama bopp loolu laa gis.
Yow instant yi solo goo maillot bi de, mais xam naa ci kanam di nga sol maillot bi.
Man am naa lu man ay 10 maillot ñu ngi ma denc. C'est que man damay kii, damay peinture kanam gi laay dóor, mais maillot bi riis na, mais man damay def lépp, damay tatouage lépp. Waaw, tout, waaw. Aliou Cissé, dégg li mu la wax, man lépp lu mu def ci football ci Sénégal man doy na ma, te aw ma ci lu ma ciy wax, parce que dama xas a am ci moom confiance, fonk ko ba pare, ndax ni mu def ak équipe bi te pare nekk doomi Sénégal, loolu mooy sama problème man.
Alors lan ngay wax population bi?
Comme li ma la wax rek, nañu jéem a ànd rek, ñu ñëpp ñu nekk benn, ñu solidarité, comprendre nga? Suñ solidarité we mën nañ am lu ne ci équipe bi. Waaw, yokku ñaan yi doon benn daal, parce que mbooloo fu ñu dajaloo mën nañ def lu ñu bëgg a def. Loolu du problème. Benn défaite, loolu équipe yëpp ay jël défaite, loolu amul problème. Sénégal c'est le meilleur. Waaw, ok madame.
Match tay bi diggante Sénégal ak Qatar.
Match bi daal, comme lu ñu koy waxee rek, mondial bi moom toutes les équipes se valent. Ñoom ñëpp ay compétiteurs lañu, dañ ñëw pour lut lan benn trophée. Kon mbiri lenn la, du Sadio Mané, du keneen de keneen, mais ku ci nekk il faut mu wéy la mayow ku ci nekk. Waaw, dañu leen, parce que ku ci nekk dañ la tànn teg la fenn, am ci yow yaakaar. Kon da ngay def ni say morom, sigil Sénégal, parce que moo tax nga ñëw. Ku ci nekk day porter drapeau dëkkam. Man daal loolu laa ko gisee daal.
Mais dafa mel ni da nga waxee ci côté Sadio, le fait que Lions yi bi passé génnuñu ci parce que li Sadio manqué moo tax.
Waaw, apport am feeñ na si carrément ci terrain bi, parce que tamit Sadio ci biir terrain day yokk confiance, parce que day am ci football. Parce que ñun ñëpp pratiqué nañ football, mais am na ñenn ñu nga xam ne bu ñu nekkee ci jouer ak yow, bon, tellement déggoo bi, entente bi day am seen diggante, de telle sorte ku ci nekk apport am da nga koy gis ci biir terrain, moo tax ngay gën a am bon volonté pour gagner.
Mais gis nañ keroog Gana Gueye taxaw na taxawaay Sadio Mané malgré que des na tuuti.
Waaw, taxaw na taxawaay, mais tamit apport bi nga xam ne sur le plan attaque moom du ko donné carrément, loolu daf ciy feeñ. Parce que gis naa fi benn action bu nga xam ne, comment dirais-je, Crépin amoon na benn un contre un, parce que Sénégal, comme on le dirait, fii ñëpp ay entraîneur lañu, mais comme moom ak jeunesse am war na mun a wane loolu. Apport boobu moo tax ñi wax Sadio Mané daf ñu manqué, parce que gis nañu attaque bi ak bés boobu muy faral def, bon, c'est-à-dire provoquer adversaire am, mais dafa feeñul ci terrain bi. Mais loolu bu amul ci jeu rek nga gis dafay mel ni gars yi dañuy mel ni ku voilà, ak pression bi tamit bi am yëpp day jouer. Parce que psychologiquement man nekkuma seen xel, mais xam naa tamit Sadio manqué na leen carrément. Loolu day am, dafay mel ni kilifa ci biir famille rek nekk fa, même buñ ko waxul sax dafay feeñ ci biir kër gi, noonu lay demee quoi.
Bari nee nañ Aliou Cissé peut-être bu tegee 4-4-2 dina ci génn moom ak Qatar.
Waaw, dañuy wax 4-4-2. Bon, nit ku nekk, bon, sa Aliou Cissé day joxe ay directives am, mais li ci biir terrain man moom laay gën a gis, parce que yenn saa yi entraîneur mun na joxe lii, leneen feeñ, mais joueurs yi en quelque sorte ñoom ñooy eggali action yi quoi, comme on le dit. Comme la expliqué 4-4-2 5, puisque comme nu ma koy waxee rek, ñoom ñëpp ay professionnels lañu.
Moom bu indee 4-4-2, entraîneur bi tamit dina xool tamit changer tamit stratégie de jeu, loolu lay jouer. Waaw, jeunes yi d'accord naa ñu may leen seen chance, mais nañ ñu bàyyi ba ñu qualifié ba pare, après ñuy jóg a testé, parce que moment bu ñu nekk fii, moment qualifié la ñu wax. Xam nga, booy essayé, da ngay bàyyi bu nga xam ne ñu gagné ñu du ci dara, ñàkk gagné tam du si dara, nga mën a testé xool. Waaw, moom la ñu essayé, mais tamit xam nga mooy li ma la expliqué, nit ku nekk rek ak liy daw sa yaram. Xam nga, comment dirais-je, Kouyaté ni muy joué ak fugg bu muy demee, est-ce que na ci fekk kële? Voilà, vouloir gagner bi tamit, est-ce que na ci fekk ci kële? Bon, d'accord, c'est dañu ñëw pour gagner, mais est-ce que apport bu nga xam ne moom ñuy indi sur le plan défensif, offensif yëpp, Kouyaté moom ak nu ñu ko mënti wax tamit, gaynde la quoi, il mouille le maillot, ak nu ñu ko mënti de waxee, il mouille le maillot. Te d'ailleurs bon, feeñ na parce que dafa génn rek, faa yi commencé génn, parce que taayam day jouer, parce que suñu milieu de terrain pratiquement gars yu bëri dañu gàtt, loolu yëpp dafa jouer daal.
Yow, ñaata nga xalaat ni tey mun nga koo dóor Qatar tey ci match bi, incha Allah?
Qatar dóor ak dégg naa, bon, wóoruma quoi, mais ak dégg naa ak prime bu ñu leen tegal nii, bon, bëgg nañ ñu gagner, mais tamit affaire bi du comme da ngay ñëw rek tànk dem sa yoon de. Fii déggoolu ma la, toutes les équipes se valent, parce que tey jii kenn mënuloon xalaat tey jii sa wàll bopp ne bon, Saoudia dina gagner Argentine. Kuñ munti yeew moo tax ma expliqué ne affaire bi ñoom ñëpp ay compétiteurs lañ, ils viennent pour mouiller le maillot, en plus défendre seen pays. Ku ci nekk ak sa maillot, drapeau dëkk lu ma la jaral. Voilà, loolu la. Te en plus sur le plan international, comment, recruteur yëpp gars yi ngi leen di xool, ku ci nekk bëggoon a def benn coupe du monde bu baax quoi. Waaw, noonu lay demee, amul benn problème, on est ensemble.